Jàmmi boroom maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu ñaaw amba ba mu bari.
Ba tey sëñ Issa, dafa am beneen phénomène boo xamante ni dañ koy dégg Sénégal te nit ñi mun ñu ko ràññee. Ñi naan seet ci pettaaw, ñii di seet ci suuf. Listaxaar ak seetu ndox. Lan mooy différence bi? Ba araam, Yàlla daf ko araamal. Loo ko def 40 guddi, loo ñaan Yàlla du la ko may. Nee nañu lislaam benn la daganal, muy listaxaar. Te ñu gis ni que yëpp ñu ngi koy def. Tey yow, ban jàngat nga am ci loolu ak ban seet ngay def yow, ban façon seet ngay def?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Taas laaj nga laaj ba am solo. Léegi sénégalais yi ak jullit yi dañoo dem a dem a dem maanaam ba bàyyi seen yoon. Seen yoon mooy rôlu jullit dañ koo baax.
Dañu bàyyi rôlu jullit.
Dañoo bàyyi rôlu jullit, mooy dañoo bàyyi sunna, dem topp loo xam ne ay bidaa la. Xam nga ay petaaw, yonent wax ne kazzabal munajjamuuna walaw saddaqu. Mu ne képp koo xam ne yaa ngi dem ci petaawkat mu wax la li mu lay wax nga gëm ko, donte ñoom la ñuy wax dëgg la sax, maanaam fen nañu. Soo fa demee toog, yaay ñu lay wax ngay gëm, ñu lay wax ngay gëm, lañ lay wax nga dëggal ko, da nga am 40 guddi yoo xam ne boo jullee Yàlla du ko nangu. Waaye diggante boobu kon yow boo ci dee foo jëm?
Ah, xanaa abadan jaxanan fii ay dan mooy safara. Fa
diggante boobu ku ci dee safara nga jëm.
Ah.
Yaa ngi dégg? Kon nit ñi nañu seet bu baax ñi nga xam ne ay julli lañ, ñu xool lu ñuy def, bañ a topp seen bëgg-bëgg rek ak bañ a maanaam demee maanaam seen bëgg-bëgg. Déedéet, nit ki da ngay ànd ak Yàlla aussi, nga ànd ak dal, nga xool li la sa diine may ak li la sa diine tere nga bàyyi ko. Seet nag dafa bëri ay façon, ni nga am na petaaw, am na ramlu.
Ramlu mooy lan?
Ramlu mooy tomb si suuf.
Tomb
am pël ñi ñoo koy tomb si suuf. Ñenn ñi ñoo koy bind si ay kayit di ko tomb si ay kayit. Am na ñoo xam ne dañuy seetee maanaam si kurus, am na ñuy seetee maanaam si kaamil alquran, am na ñuy seetee ci ndox, am na ñoo xam ne dañuy tee sa loxo sax seet si yow. Am na ñoo xam ne machine calcul la ñuy jël seetee ko. Yooyu yëpp ay seet la. Waaye am na ñoo xam ne nag seet bi gën a dëgg moom la ñuy def, maanaam listixaara mooy fanaanoo. Man nag li ëpp li may seet listixaar lay doon.
Listixaar.
Waaw. Bu 100 nit bu ñu rangoon fii, kenn ku si nekk yore 100 000, bëgguma koo jox it, man li may def laay def, listixaar laay wax.
Maanaam fanaanoo nit.
Su la gënalee baax na, su la gënalul nga dem xooli feneen.
D'accord. Léegi daal yow listixaar ngay def tey ci seet yooyu nga wax. Mais ban moo ci gën a dagan ci lislaam?
Lislaam li ci gën a dagan mooy listixaar. Ndax listixaar moom la yonent bi doon def.
Waaw.
Aussi mag ñu baax ñi moom lañ daan def. Ba léegi mag ñi nga xam ne mag ñi sell lañ, loolu la ñuy def. Listixaar mooy sunna. Waaw, listixaar mooy sunna.
Mooy sunna. Dañu gis ñenn ñi parfois dañuy seet, dañuy dégg ñi koy wax, ñu ne ko nit kat mën na la seetal mbaa listixaaral la mu gis la, mais du la mën a liggéeyal. Parce que yenn saa yi dañu lay génneloo ay sarax ne la non, foog ma defal la lii, foog ma defal la lii.
Dëgg la.
Loolu am na. Est-ce que nit mën na la gis du la mën a liggéeyal?
Waaw, loolu am na. Am na ñoo xam ne Yàlla may na leen ñu mën a gis, waaye mën nañoo liggéey.
Waaw.
Man xam naa si ay sëriñ yoo xam ne tey seet kenn dàqu leen ko. Waaye mënuñoo liggéey, mënuñ laa defal dara.
Ana sëriñ yooyu, ñu ngi fii Sénégal?
Ñu ngi fii Sénégal. Bu ñu bëggee def dara day ñëw ba ci man wax ma affaire bi nu mu demee yëpp, ma defaral leen, liggéey leen te Yàlla tax. Ñoom buñ ma gisee xam nañ li may wax bu baax a baax.
Voilà, phénomène boobu nga wax ci am na. Parfois sëriñ seetal la ba pare, ne la lii lañ la war a liggéeyal. Mu encaissé sa xaalis, mais day dem sous-traité ko. Moom du la liggéeyal, day dem ci beneen sëriñ fay ko.
Loolu la ñuy wax courtier rek. Courtier marabu dafa am.
Maanaam dafa ay courtier marabu.
Waaw, courtier marabu dafa am, te ñoom nag ñoo ëpp xaalis.
Courtier marabu yi ñoo ëpp xaalis.
Ñoo ëpp xaalis foofu, ndax ñoom seetuñ si Yàlla, seetuñ si dara. Ñoom xaalis la ñuy wut rek, ñoo wax ak yow ne la nangam laa koy liggéeyee, 200 000 wala 400 000. Dem gisee ku may ne Cheikh Issa ne ko ah man kat dama am benn problème, lii laa bëgg nga régler ma ko. Mooy mu xool te Yàlla tax, defal la te Yàlla tax. Yaa ngi dégg, defal la te Yàlla tax, yow nga dem def ci loola neex. Am na si ñoo xamee sax léegi lu ñuy def mooy dañuy ñëw si yow wax la benn affaire, nga jox leen benn xaatim. Xamuñ ndax xaatim dafa damm wala dammul, ñu dem copier ko lu mat 100 teg ko seen kër. Dem caaro it fa sunguf yi bon yooyu di ko jox nit ñi, nit ñi di ko sangoo di am problème.
Xaatim bu dëng nga wax wala bu dëng?
Xaatim boo xam ne dafa damm.
Dafa damm. Xaatim nu muy dammee?
Xaatim bu damm maanaam gis nga chiffre yi. Ñu dafa am xaatim bu ñuy wax mu salas, mooy ñett.
Mu salas.
Waaw. Am bu ñuy wax mu raba. Am bu ñuy wax mu xamas, mu sadas, mu sabaa. Ba alfa buyut dafa am. Alfa buyut bi nga xam mooy 1000 kër lay doon. Léegi nag tey su fekkee xaatim bi dafa damm, benn bu ci damm mooy benn bu ci manqué, mooy da ngaa compte benn côté bi. Yaa ngi dégg, mu nekk 100. Nga wàcc benn côté bi mu nekk 90. Xamal ne xaatim bi damm na. Xaatim boobu nag tey fekkee da nga koo sangoo, sa mbir yëpp lay yàq. Bu la fekkoon nga yëg ci kaw da ngay wàcc, bu la fekkoon nga wér da ngay feebar. Loolu kenn mënu si dara.
Yaa ngi léegi nag xaatim mu damm, képp ku ko sangoo, nee nañ juróom-ñaari wàllu Yàlla rek ñoo la mën a tijji.
Juróom-ñaari wàllu Yàlla ñoo la mën a tijji.
Ñoo la mën a defaraat. Léegi fii dëkk bi, kan moo la fi wóor ne kii wàllu Yàlla la?
Ah, xanaa ñi laaj leen ko yéen sëriñ yi.
Kan moo la fi wóor ne kii wàllu Yàlla? Moo tax nit ñi war a def attention. Ñu war a xool si ñi ñuy dem ñan lañ. Ñan ñooy ñaankat. Ak ñan ñoo mën a xaatim ak ñan ñoo mën a joxe ay ren. Gis nga reen yi ngay dem di dagg, reen bi daa am noo koy daggee ak heure boo koy daggee. Ak soo koy dagg yi dafa am looy wax ak loo fa war a yóbbu. Nit ñi xamuñ loolu. Dañuy dem si jaaykati sunguf yi ak jaaykati ren ñu leen koy jaay. Bu ko defee nit ñi di yàqule, nit ñi di umu, ñu ne sëriñ yi xamatuñ dara. Sëriñ yi xam dara, ñu ngi xam dara ba tey. Ñu xamul dara nag xamuñu dara ñoom. Yaa ngi dégg? Waaye ñi xam dara, Yàlla may leen, ñu ngi ci dëkk bi, xam nañ dara, nit ñi xam nañ leen bu baax a baax a baax. Kon nañ bàyyi tappale yi, ñi nga xam ne xamuñ xam-xam nañ dem jàngi. Yaa ngi dégg? Jàng du weesu. Ñun ñi ñëpp si jàng lañ toll, nañ dem jàngi. Waaye nga dem gëstu nit ki, su fekkee da ngaa soxla benn mbir te xamoo ko, yootal ndànk par guddi nga dem si diw ne ko jàngal ma nangam, jàngal ma nangam, mu jàngal la ko. Xam-xam du weesu.
Ñu gisati beneen phénomène boo xamante ni day indi toujours débat ci diggante yenn sëriñ yi wala njabarkat yi. Maanaam diggante jinne ak rab. Lan mooy différence bi? Ñii nee nañu rab amul, jinne moo am. Ñii nee nañu jinne amul, rab moo am. Ñii naan rab day dugg nit, ñii naan nit du rab du ko dugg, jinne moo koy dugg. Lan mooy différence su rab ak jinne?
Waaw, différence rab ak jinne, parce que ñoom ñaar ñoom ñëpp benn la rek.
Benn la.
Jinne moom Jinne dafa am.
rab mooy jinne.
Jinne moom lu tax mu am mooy Yàlla moo ko tudd ci Alxuraan. Yàlla dafa bind nit ak jinne la wax.
Waaw.
Wa maa xalaqtu ma, dégg nga, Yàlla daf ne binduma nit ak jinne. Yaa ngi dégg, lu dul ñu jaamu ma. Yaa ngi dégg, lu dul ñu jaamu ma. Kon nga xam ne kon jinne lu am la.
Waaw.
Te jinne yooyu ñoom toujours ñu ngi dëkk ak doomu aadama yi. Rawatina fii ci Ndakaaru, Dakar gii ñu nekk, jinne yi ñoo fi gën a bëri. Ndax da nga ñëw ci benn kër goo xam ne fekk kër gi ay place jinne la woon, nga ñëw rek tabax dëkk, defoo ci ay ñaan, defoo ci dara, jinne ñëw dëkk ak yow, ànd ak ay njabootam. Bu ko defee ñu fa dëkk duñu mën a wér, duñ mën a am jàmm, léeg-léeg kër gi ñu taal ko, léeg-léeg ñii di feebar, loolu jinne moo koy waral. Te jinne toujours rek Yàlla daf leen defal no protège boo xam ne ñoom mën nañ laa gis di jàkkaarloo ak yow, lépp looy def ñu mën ci teg seen bëti, waaye yow doo leen gis. Yaa ngi dégg lu Alxuraan wax, qaabiloo min haysu laa tarawnahum, ñoo ngi nekk foo xam ne di jàkkaarloo yéen te yéen mënu leen a gis. Kon jinne loolu lu am la, lu existe la. Yaa ngi dégg, jinne nag dafa am jinne boo xam ne jinne yéefar la, boo xam ne dafa weddi Yàlla comme ni mu amee si doomu aadama yi, si jullit ñi. Am jullit boo xam ne dafa weddi Yàlla, am koo xam ne dafa weddi Yàlla, am koo xam ne dafa gëm Yàlla. Mais am na jinne boo xam ne tey gëmul Yàlla, kooku lu bon rek lay def, di yàq nit ñi. Yaa ngi dégg, di dugg nit ñi, di leen indi ay feebar, nit ñi foog ne nii ay raba leen jàpp, nangam nangam. Fekk jinne ju bon, jinne ju weddi Yàlla moo ñëw ba dugg la. Bu la xasee ba dugg, da lay manipuler. Nu mu lay manipuler moo lay def loolu bon nga di ko def, moo lay naan loo ngay naan, di la rayloo ngay ray, di la njaaloloo, di la def loo bépp xeetu mbon. Jinne moo koy def doomu aadama.
Comme gisoon nañ fi benn douanier bu ñëwoon këram fii ci Mamel, fekk doomam bu mu gën a bëgg ci lavabo bi mu faat ko. Ñu ne jinne moo ko dugg.
Waaw, jinne mooy def loolu. Jinne bu bon mooy def kam genre boobu noonu. Mooy ñëw jaxase la, def loolu loo xam ne sax waroo ko def. Ba nga doxee ci dee ñu naan rab la, fekk du rab. Jinne moo gën a bëri fii ci Ndakaaru.
D'accord.
Waaw, jinne ñoo gën a te boo xoolee jinne yi Dakar yi, presque ñoom ñëpp dañuy soppeeku ay mala.
léegi côté rab bi,
Gis nga muusi Ndakaaru yi ngay gis ak janax yi. Yi si bëri ay jinne lañ.
Muus yeeg yi ngay gis ay jinne lañ.
Yi si bëri ay jinne, ba si xaj yi ngay gis nii, yi si bëri ay jinne lañ. Waaw. Am na ñoo xam ne am na jinne boo xam ne fasu benn tànk lay doon. Yi si bëri xam nañ ko. Kon nañuy muslu Yàlla si jinne ak seytaan.
D'accord.
Rab nag moom, baat bi maanaam dañ koo yàq, waaye mooy jinne rek.
Mooy jinne rek.
Mooy jinne rek.
Comme ni nga ko tekkee.
Waaw, comme ni nga ko tënkee. Gars yi ñu naan rab.
Kon bu baax bi mën na dugg nit, di la def loolu baax. Bu bon bi mën na la dugg di la def loolu Ñu naan rab la.
bon. Di la manipuler. Di la manipuler, ñu naan rab a ko jàpp, nangam nangam nangam. Waaye jinne daal mooy dugg doomu aadama, di ko def loolu bon, di ko sëyloo, di ko géntloo muy sëy ak ay nangam nangam yu bëree bëri. Am na ñoo xam ne sax jinne moo leen dugg, bu guddi jotee ñuy foye seen bopp. Am na ñoo xam ne jinne moo leen dugg ñuy naan sàngar. Am na ñoo xam ne jinne bu bon moo leen dugg ñu dem di jaay seen bopp. Am na ñoo xam ne jinne bu bon moo leen dugg ñu dem di carte ci seen xaalis bi ñu am. Ñu si bëri rek jinne moo leen manipuler. Ndax jinne boobu ba lay manipuler, bu lay dugg dafay mel ni virus bi dugg sa téléphone bi, xam nga day yàq sa lu bëri. Noonu la jinne aadama.
Léegi yéen ñi Yàlla may, est-ce que am ngeen saar wala xam-xam boo xamante ni mën ngeen ko dindee jinne bu bon bu nekk ci nit?
Waaw, alhamdulilah. Képp ku may dégg si àdduna bi yëpp, àdduna wérngal këpp, képp koo xam ne moo ngi may dégg, maa ngi maye tey lii muy sortu jinne.
Qul uuhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni fa qaalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rusdi fa amanna bihi. Ba mu jeex takk saar bi nga bind ko ba mu jeex, nga takk ko sa ndigg, nga bindaat si beneen, nga di ko sangoo 7 fan. Incha Allah rab du la dugg, seytaane du la dugg, ba dara luy yàq loo xam ne xeetu jinne la du mën si yow dara.
Mais su la duggee ba pare nag, ñi mu xas a dugg ba pare?
Maam bu la duggee ba pare, yaa ngi dégg, su boobaa da ngay bindaat sootu jinne moom ngay bind, sangu ci, naan ci, incha Allah day tàggoog yow.
D'accord.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara. Lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu ñaaw amba ba mu.